Yonente bi xamoon na lool nag, nee na woon dañ dem ba jëmmi jamono am nit ñu ñëw ñoo xam te nii sufahaul ahlaam la ñuy doon, nit lañ ñoo xam te buñ jàngee alquran ngeen ni ñoo fi raw, buñ soloo solu diine ngeen ni ñoo fi man, waaye bu ñuy wax lislaam, islam ay islamologue la ñuy doon, dañuy log lislaam ji rek, waaye duñ ko wan, du àgg du leen àgg fenn. Yonente bi daan ni man su ma leen fekkee seen jamono daa leen rey, te ku fekkee seen jamono dama dimbali ci ñoom. Ñooñu nag mooy ñu bees ñi fi ñëw fas yéene njàngale mag ñi lépp ñu raaf ko, indi seen lu bees loo xam te nii day mel ni dañ koy wax mu mel ni mooy li fi yonente bi bàyyi, fekk ab tariixa bu bees la rek ngir bëgg a dund. Mag ñi liggéey nañ ba ñëpp wëlbati topp leen, Yàlla tàggat doomu aadama ñu topp leen, ñoom it ñu wëlbati jàpp ñu topp googu topp bànneex la war a doon, tax ñu ni nañ sos lu bees tamit. Bu mag ñi ne tey la ñuy woor, ñun ñu suba la ñuy woor, mag ñi suba la ñuy woor, ñun ginnaaw suba la ñuy woor. Loolu mooy mbir mi fi nekk. Léegi sax dañuy gis ni dañuy commencé nañ di toog ci kaw ak toog ci suuf, seen ndongo yi toog ci suuf comme ni ko waa tasawuf di defee. Ñun ñooy ahlu sunna. Li doy waar sax ci ëppal gi mooy ñun ñooy waa ahlu sunna, risque boobu sax dafa doy waar. Maam yow d'accord nga ne yow sa mbir mat na, yow yaa nekk ci sunna si yonente bi alayhi salaam, yow mat nga sëkk, kuréel yow dafa manqué. Falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Maam yow tazkiya nga sa bopp ba ni yow sunna si yonente bi daal yow yaa ngi ci nañ daw ci yonente bi nekke woon yaa ci nekk, kuréel yow rek nekk na ci ak njuumte. Loola ba nga waxee loolu rek nga la sa jëf jëpp yàqu woon. Am na waa ji taxawoon wax ko jamono yonente bi alayhi salaam, daa ni wallahi lan yaxfira allahu li hada, kii Yàlla du ko jéggal. Yonente bi daan ni Yàlla nee na ma kan mooy kii jéem a taxaw sama place, nga xam ni moom màbb naa lu mu defoon te kii jéggal naa ko ay bakkaaram. Loolu mooy wahabiste yi taxaw giñ taxaw fii. Waaye nag léegi ñoom suñu xalifa tax nañ dañuy mel ni janax ci biir néeg, maam fu ñu leen gisee rek toj seen bopp yi. Moo tax léegi daanaka ñu néew dooye lool, moo tax dañuy wéeru ci saagawaate ak xastaate. Nga xam ne léegi booy débat ak ñoom dañuy fexe ba saaga sa maam rek, bu ko defee yow nga boo kiiyee rek nga am sentiment daal di génn ci wax ji. Léegi noonu la ñuy def. Waaye ki xam dëgg dana xam ne kiy saaga dafa amul argument, moo tax. Parce que aayaat yi lañ jëloon ak xadis yi mel ni ñoo ko moom, firee ko nu mu leen neexee. Aaya bi ci gën a siiw ñu naan la gàmm bidaa la, màggal bidaa la, li ngeen def bidaa la, mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Tey matal naa seen diine. Mutasawif bu ñu ko wax nag nga noppi, xamatoo fo doo xamante looy wax ñu ci bari. Fekk te li doy waar mooy dañuy jël alquran ak xadis yi mokkal ko ñëw taril la ko. Bu ko defee yow boo xamul lu bari dangaa ah alquran de comme moo ko waxoon d'accord naa, daal di commencé gëstuwaat, commencé bàyyi li fi say maam, li fi suñu maam mag ñu baax ñi yoroon. Fekk te aay yi maanaam la muy firi sax mi ngi mel diggante Tiwaawan ak Kédougou. Bu aaya bi jaaree Tiwaawan ñoom Kédougou lañ koy firee. Al yawma akmaltu lakum diinakum, booy xool tafsir yi doo gis benn tafsir bu la wax ni la matal naa seen diine bis naka tey. Ndax buñ ko waxoon alxuraan boo waxoon loolu lay juum, ndax ginnaaw aaya bi yonente bi dundaan na fi ay fan yoo xam ne ay ayaat day wàccaat ci moom. Wattaqu yawman turja'una fiihi ilallaahi, ginnaaw aaya boobu la wàcc. Wal asri, ginnaaw aaya boobu la wàcc. Am na jaamu Yàlla yoo xam te ne ginnaaw aaya boobu la wàcc. Kon su diine matoon ndax jaamu Yàlla yi dana amaat kon. Moo tax boo demee ci al imaamu Tabari wala nga dem ci koo dem ci mufassirun daan la aaya bi li muy firi mooy yonente bi alayhi salaam keroog bi muy aj Màkka Yàlla suturaal na ko mu aj ba àggal, benn yéefar ajandawut ak moom. Benn yéefar nekkul Màkka keroog, amul benn yéefar bu nekk Màkka, ñëpp lañ génne Màkka. Ñii dañoo faatu, ñii Yàlla génne leen boppam, ñii yonente bi salaam génne leen, ñii daw ndax mbaboorum jullit ñi ñu jógee Madina di ñëw di aj si, ñëpp dawandoo génn Màkka. Génn googu ñu génn nag ci la Yàlla kontaan ba nga xam te ni benn mushrik bu nekk Màkka amatut, mu ni al yawma akmaltu lakum diinakum. Ñoom ñu jël ko firee ko ni lu ngeen defatee bidaa la. Moo tax al imaamu Shafii Muhammad ibn Idris Shafii te faatu 204, nga xam te ni borom xam-xam la boo xam te ni yaakaar naa kenn du sikk sàkk xam-xamam. Ñoom bu fekkee ay Shafii yun lañ, imaam Shafii nee na bidaa dafa am bu rafet am bu ñaaw. Nee na bépp bidaa boo xam te nii maam dafa ñëw wuute wut ak alquran wala sunna, nee na bidaa bu rafet la. Su wuuteeg moom nag bidaa bu ñaaw la. Te suñu mag ñi yaakaar naa ñoom ñoo ñu gën a xam alquran gën ñoo xam sunna. Kon bépp bidaa bu ñuy tetal rek nañ gëm ni bidaa la, waaye bidaa bu rafet la su boobaa. Bu fekkee ay xanbali yoon lañ, xanbali yoon te ñu ëpp ci ñoom moom lañ wax, Ibnu Taymiya xanbali la. Ibnu Rajab al xanbali nee na bidaa saa yu ñëwee dañ koy gaar ci juróomi atte yi. Imaam mu nekk lu war, nee na am na bidaa bu war boo xam te ni bidaa la, waaye boo koy defu da ngay am bakkaar, muy maas alquranul karim. Alquran yonente bi maas ko woon, amul woon ay tomb, dañ ko daan jàng noonu rek, waaye maas gi nag bidaa la ndax yonente bi def ko woon, waaye bidaa bu war la. Mu ni am na bidaa boo xam dafa araam, am bidaa bu ñu sopp, am bidaa bu ñu sib, am bidaa boo xam dafa dagan. Kooku Ibnu Rajab al-Hanbali ma ko wax ca ci seenu mooy seen bu fekkee ay xanbali yoon lañ.
Bu fekkee ay xanafi yoon lañ, Ibnu Abidin ak Alkasaani, ñoom ñëpp nee nañ bidaa ñaari xaaj la, bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw. Bu fekkee ay maliki yoon lañ, Alqaraafi wax naa ko fi léegi ak Zarqaani, ñoom ñëpp nee nañ bidaa dafa am bidaa bu rafet, am bidaa bu ñaaw. Bu fekkee ay Ibnu Hajar mi ñu doon wax Shafii la. Kon ñeenti ngir yëpp koo ci xool rek da nga gis seen kàngami borom xam-xam yoo xam te ni dañuy taxaw wax ni bidaa dafa am bu rafet, am bu ñaaw. Ibnu Hajar ak Rafii ak Nawawi, buñ ne ak Cheykhaani fi ci Shafii, Rafii ak Nawawi lañ ci jublu, ñoom ñaar ñëpp nañ bidaa daa am yu rafet, am yu ñaaw. Kon nag yow mii dund tasawuf, nekkub tijaani wala muridi wala qaadiri, koo ci mën a doon, koo dajale te mun la am mubtadi nga ne ko alhamdulillah. Kon ginnaaw man sama maam ñoo fexe ba indi ci diine loo xam ne lu rafet la, maa ngi koy sant Yàlla. Kon bul jàpp ne bidaa ba bunt bu ñaaw la boo xam bu ñu la dugalee rek génn nga ci diine wala dara. Moo tax kon loolu mat a bàyyi xel. Beneen subha bi ñuy indi ñoom mooy kullu bid'atin dalaala. Yonente bi nee na bidaa boo gis ak réer la. Ñu ni kon yow yéen a bëgg a xaaj bidaa, waaye yonente bi xaaj ko ndax kullu la wax. Waaye léegi kon lan moo tax kon yéen kullu yëpp jëlul leen ko? Yàlla moo wax ni fa as moo wax ni tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Ngelaw loo xam bu ñëwee dëkk bépp lay falaxe, te pourtant dëkk bi am na foo xam te nii falaxewu ko, am na kër yoo xam ma nga fa ba léegi. Kon lu tax kullu boobu firiwul lépp? Kon bu yonente bi ne kullu bid'atin dalaala, bidaa boo gis ak réer la, mooy kullu bid'atin mazmuma la dalila alayha, maam bépp bidaa boo xam buñ ŋàññi la, boo xam amatul tegtal ci sharia, su boobaa ak réer lay doon. Te loola ñëpp d'accord nañ ci, suñ mag ñi ñoo ko njëkk a jàngale, ñoo gën a bañ bidaa ci kaw suuf, ñoo ko gën a bañ, ñoo ko njëkk a jàngale tamit. Kon baatu kullu bi ñuy jël di ko jëfandikoo, kon dañ koy jëfandikoo fenn rek. Yatiha rizquha ragadan min kulli makaan, min kulli makaan. Waaw, qaryatan kaanat aminatan mutmainna. Yàlla am na ab dëkk ngi woon boo xam te ni bu amoon sécurité la, bu amoon ak dal la. Yatiha rizquha ragadan min kulli makaan. Wërsëgu dëkk ba ma ngay jógee fu nekk di ñëw ci ñoom. Est-ce que wërsëg wa jógee na Kolob, jógee na Tiwaawan dem foofa ca Yaman? Min kulli makaan la Yàlla wax, ci barab yépp. Est-ce que kon Sénégal ci la bokk wala dara? Déet. Ala kulli xaal, ñu ngi may wax ni waxtu wi jàll na, waaye daal baatu kullu moom, saa yu ñu la nee kullu bi def ni dalal rek, nee leen yonente bi jublu ci lépp. Lu tax jubluwoo ko ci? Nga ni moom nee na, moom yonente bi nee na: man sanna fil islaami sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. Képp ku sos ci lislaam sunna bu rafet, sunna bu rafet, tuyaaba ji dañ la koy fay ba faaw. Ñu ngi jégalu guddal gi. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.